Xamante ni dafay maanaam garabu ngóora, ban moo ci garabu ngóora ak lan nga ñu mën a wax ci garabu ngóora yi ngi nga yor?
Waaw, bii mooy ngóora keng bi. Bii nag takk bi da nga koy xooj. Boo xëyee suba teel, 18 heures bu jotee nga naan ko ba mu jeex tàkk, nga xoojaat. Boo xëyaatee suba teel nga dellu naanaat ko. Moom luy wàccee ngay wut, waaye dootoo wutati luy yéegal. Ngóora keng moom amul fii fu ko xamul. Dama siy def sunguf, dama siy def reen. Sunguf bi nag xob lay doon, wante bu dee reen bi moo nekk nii. Bii reen bi moom doo ko wal, parce que sungufu reen soo ko naanee du rees. Bu dee sungufu xob la wala bu doom, soo ko naanee dafay rees. Moo tax tamit di jàng garab wolof pour noo koy fajee lu am solo la ci nit ñi, ndax ki ngay indil wér gu yaram, boo ko indilee wéri di lor nga ko. Bii mooy ngóor a keng. Ñu ko fiy jël yëpp nag xam nañ ko, te yomb na te mucc na ayib. Takk bi 2000 francs rek lay jar. Wante bu fekkee da ngay jël traitement bi, da nga ciy jël 15 takk nga ciy naan. 15 takk yi boo ko naanee, incha Allahu taala, mboolem organe boo amoon boo xam ne dafay sëy te mu fatt, ndax fatt-fatt yooyu hémorroïde moo koy def wala ndoxu siti mooy indi problème mu tële. Nga tëdd ak sa jabar ba pare te doo nekk, dafa metti. Bii nag moo ci gën a aay. Am naa ci nag sunguf bi moom comme genre Lipton la, da nga koy def ci ndox rek nga di ko naan. Yàgg naa la woon sachet boobu. Am na fi ba tey, moom tam disponible na. Bii nag garabu ndoxu siti la. Bii ndoxu siti bi moom tam da nga koy xooj, booy tëdd nga naan ko, soo reeree ba pare nga naan, soo ndékkee ba pare nga dellu naanaat. Takk bi 3 fan lay am, nga tuur defaat beneen. Moom tam 15 takk nga ciy jël. Moom tam ba tey takk bi 2000 francs lay jar. Bii garabu hémorroïde la. Bii nag moom bokk la ak yeneen yi ni nga koy ñaanee. Bii mooy njëkk ci sa biir, moo ci mujj. Maanaam boo xëyee suba teel bala ngaa lekk nga koy naan, bu guddi jotee tamit booy tëdd nga koy doog a naan. Mooy mujj ci sa biir bi, waaye tamit moo ci njëkk. Hémorroïde nag moom damay wax ne ndoxu siti mooy baayam. Koo gis mu am ndoxu siti rek day am hémorroïde.
Hémorroïde.
Kon garab yaa ngi nii, am na fi sunguf yi, am na fi reen yi. Reen yi nag moom duma ko wal sunguf. Reen moom dama koy joxe nii kese, nga xoj ko nga naan ko. Reen moom dafay faj. Amul lu mu fekk sa biir, amul saan, amul biir buy yuuxu, amul biir buy jooy. Waaw, da koy raxas ba mu set. Moo xam ne jigéen boo xam ne indisposé, maanaam réglam dafa fat, ñëwatul.
Ñëwatul.
Da koy dindi ba mu set. Reen yi li muy faj dafa bëri, wante dañ ciy ciblé yi nga xam ne rek moom mooy jàngoro yi nga xam ne te moom 15 jours lañ la koy fajal mu wér.
15 jours bu
Waaw, 15 fan boo ko naanee day wér pelek. Bu fekkoon jàngoro bu génn la, sa wey dafa ñuul, da koy faj ba mu wér. Kon reen yaa ngi nii, sunguf yi tamit am na fi ko sunguf gënal.